Wate woon sanctionné Macky Sall et équipe am. Parce que yaar la woon rek. Continuité ou rupture. Yow nga dox tuuti xam ni fu continuité nekkoon. Non, fu rupture nekkoon nga teg ak continuité. Kon donc yow lii Sénégalais yi taxoon ñu fal la.
Jërëjëf.
Ah, respecté wu ko.
Jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, respecté ko. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Tey nag ñaari ponk loolu waxtaane. Benn bi nag moo di Diomaye mi nga xamante ne ma ngay yaatal coalition am ginnaaw bu mu tabbee juróomi superviseur. Moom nag Mimi Touré kese la tappoon muy superviseur général. Léegi nag tabb na yenn superviseur adjoint yu nga xamante ne nag bokk na ci ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Serigne Gueye Diop ak ñoom Adjuma Sow. Moo tax nag ñuy samp laaj ndax moom Diomaye wàññiwul doole ki nga xamante ne nag moo di Mimi Touré ak lan la ci jublu ci loolu. Beneen ponk bi nag moo di 10 dëkk yi représenté Afrique ci Coupe du monde. Asalaamaaleykum.
Wàññiwul benn doole, ma ne wàññiwul benn doole, dafa yokk dooleem kay.
Ah d'accord, waaw.
Wax leen seen i wax te bàyyi Macky Sall. Macky Sall raw na leen.
Waaw.
Li ngeen digoon
Ayca. Waaw, ayca ci thème bi.
Digoon askan wi. Nañu ko def. Am Diomaye am na droit def loolu.
Waaw.
Am na droit def loolu. Comme que mu àndaloon ñëw. Te nag.
Waaw.
Ki ñu parrainé woon. Ñaar ñi ñu parrainé woon.
Waaw.
Ñu jàll ñu. Diomaye parrainé wuñ ko de. Diomaye ñoom parrainé wuñ ko. Ñu ko parrainé woon. Ñu parrainé woon jàlluñu. Diomaye la yàlla ne woon mooy nekk président. Ablaye Wade yal na ko may yàlla may wér.
Amin.
Ablaye Wade yal na ko yàlla may wér. May wér Karim Wade, may wér Sénégalais yëpp.
Amin waaw.
Te ku nekk hôpital yal na la yàlla génnee.
Amin.
Nga dem liggéeyi.
Waaw, amin.
Ma ni réew mi liggéeyee ko yor te mu ngi ci yoonu liggéey. Comme peroko bi dàq nañ ko. Yal nañ yàlla defal jàmm, gudd fan ak wér fekk
Amin amin, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm di xaar keneen ci ligne bi 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Tey nag li la waxtaan am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu teewlu ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Alioune Badara.
Bamba Sakho la, Alioune Badara.
Ah, Alaaji
Waaw, Alioune Badara mooy ñëw ngoon gi tey.
Waaw, yàlla na yàlla dolli jàmm.
Waaw, mooy ñëw ngoon gi tey, amin.
Musal nu ci ñëpp ndog.
Amin amin amin.
Ah, ngay laajati lu am solo rek.
Waaw.
Mimi Touré. Ah, dañuy maanaam dañ cee tabaxaat ñeneen ñi ànd ak moom.
Waaw.
Waaw, yow boo yanoo bëri ko. Xam nga day diis. Xam nga bu fekkee ne dañ koo tas tasaan ko kenn ku ne sa waay gàddu ca dara. Day woyof ci yow.
Ah, day gën a woyof, waaw.
Kon day tax mu gën a mën a liggéey.
Ah d'accord.
Gis nga Bassirou Diomaye Faye nii. Réew mi nañ ko jàppale te bañ ko jéem a fakkas Taal bu yàlla taal sànni teg ma tegan di ko jéem a fay.
Waaw.
Nañ ko ñaanal sam waaye jàmm ak salaam, bu ko defee réew ñëpp am jàmm ak salaam.
Kon yow gisoo ni dañoo wàññi doole Mimi?
Di jaane loolu dama ne amul solo. Li am solo mooy képp ku fi nekk la ñëpp jàppale. Boo demee ba sa mandat jeex, bu la nit ñi wóoloo teg ala bu fa jëlee, bu la wóoluwul ñu jëlee la fa. Waaye kuy dox nga ne ko doo dem, loolu fan la ne am?
Waaw.
Yàlla mi xëy mooy borom kattan daal, yàlla na ko kattanal, téeñal ko téen bi ba fi mu jëmee Sénégal ci lu baax lépp yàlla ànd ko suñu kanam.
Waaw, amiin.
Waaw, feebar yeeg musiba yeeg gàtt fan yeeg deegu ñaaw yëpp yàlla na ko yàlla maabal.
Amiin.
Ñi ci prison yi sama borom may leen liberté. Ñu ci hôpital yi yàlla may leen wér. Ñu ñàkk yàlla na ñu am. Jërë ngeen jëf.
Jërë nga jëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di xaar keneen ci ligne bi 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Tey nag comme ni ñu ko waxee, ñaari ponk la ñu waxtaane. Benn bi nag politique la, benn bi nag tàggat yaram. Politique bi nag moo di Diomaye mi nga xamante ne nag dafa yaatal coalition am ginnaaw bu mu tabbee juróomi superviseurs yi nga xamante ne nag ay superviseur adjoint lan, ndaxte nag superviseur général rek la tabboon di Mimi Touré, moom mu ko moo ko nekkoon. Moo tax nag ñooñu mu tabb teg leen ci wetu Mimi Touré, ndax du wàññi doole wala lan la ci jublu? Naka ngeen ko jàngate, naka ngeen ko gisee? Ndax amul comme ni nga ko waxee rek, ñu bëri nag dañ doon wax naan Mimi Touré dafa ngardaajoo coalition bi. Est-ce que loolu Diomaye dégg ko bëgg wàññi doole moo tax mu def leen mel? Beneen ponk bi nag moo di Afrique mi nga xamante ne nag dafa am 10 équipe yi nga xamante ne nag ñoom ñoo koy teewal ci Coupe du monde bi. Chance am ndax ngeen ko gisee, ndax mën naa yegg ba ci demi-finale yi wala sax ba ci finale wala boobu jël Coupe d'Afrique, Coupe du monde bi, ndax loolee mën naa nekk? Ndax ngeen gisee chance Afrique ci li nga xamante ne nag moo di Coupe du monde boobu la, ndax ngeen ko teewloo? Ñu di leen laaj nag seen xalaat ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1.
Kenn ku nekk ci ligne ñu teewul ko. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Bamba.
Waaleykum salaam.
Na nga def waay?
Waaye sant bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm. Mbaa yaa ngi si jàmm yow it?
Waaw, maa ngi ci jàmm de, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, yàlla na Yàlla dolli.
Ci de loola di la wooye Italie rek.
Waaw, loo Italie, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu sama gars yi foofu yëpp rek.
Waaw, gars yi ñu ngi lay fay. Waaw, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñuy wax ci Wax Sa Xalaat ñëpp. Ku ma far ak ku ma faralul man.
Waaw, am na
Man daal nuyu naa ñëpp lay nuyu.
Waaw, ñëpp ngi lay fay yow it.
Waaw, maanaam sakkuma ko naan maa ngi nuyu kee di xaajale.
Ñëpp ngi lay
Ndax ñun ñëpp ay jullit lañ te ñoo bokk Sénégal.
Waaw, lu am la.
Waaw, ndax tey lu am na luy dal ci man, day metti ci ko nga xam ne sax farul ak man, am na comme ne koo xam ne faruma ak moom, waaye am na loo xam ne bu dalee ci moom metti ci man.
Am na solo.
Bu dee thème politique bi nag, ah, li ma ci gis de man.
Waaw.
Ah, ku doon roote benn baag, boo amee juróomi baag yooyu roote, sa ndab dina gaaw a fees.
Waaw.
Man de noonu laa ko jàngate rek.
Waaw, am na solo.
Roote benn baag ak roote juróomi baag, sa bëri bu gaaw a fees.
Waaw.
Loolu daal laa ko jàngate man.
Waaw, noonu la, waaw.
Yaakaar naa bu fekkee côté bu nekk, xam nga politique moom.
Waaw.
Ci doo yam kuy wut politique nag, yaakaar naa doo yem ci kenn nit. Maanaam mbooloo nga bëgg ak koo xam day mën a def liggéey.
Waaw, ndax da ngay yaatal.
Bu dara di indi. Kon daal comme ni ma ko waxee ci root bi daal mooy solution bu gaaw.
Waaw.
Roote juróomi baag ak roote benn baag. Loolu la gënal yow boo doon fekkoon da ngaa bëgg sa bëri bu gaaw a fees.
Lu am solo.
Waaw. Bu dee football bi nag moom, ah, ñu bàyyi ko.
Waaw.
Football moom, mënuñ cee wax dara ndax xam nga dafa nekk loo xam ne rek.
Waaw.
Loolu suñu mbiri suñu borom la fii ne coupe bi moom ki koy jël fii ne kenn mënu koo xam.
Kenn mënu ko xam, waaw.
Dañuy wax di nattale di dend la rek, mais nag borom bi moom fi ne dee saa xam ne kan moo jël coupe bi. Donte tubaab bi moom xam nga ñun africain yi moom dañuy xeex ci côté yu bëree bëri. Ci wàllu arbitre yi xëy na loolu suñu maanaam suñu tàqaliko ak nu ñu war a ànde ànd dëgg defuñu ko.
Waaw.
Ndax tey bu ñu nekkoon benn comme ni Europe nekkee am benn xaalis bokk lépp. Am parlement européen, ñun ñu am parlement africain bu am doole bokk lépp bokk xaalis. Di yëkkatandoo di dóorandoo, léegi bu ñu naree teg lu metti bu boobaa daañu mën a defar suñu bopp. Waaye nag gis nga ko dañu tàqale ko, loolu problème.
Am na solo.
Te dañoo xeeb naka jekk nag.
Waaw, loolu am na.
Parce que suñuy suur am nañ ci suur yoo xam ne tey danoo der bu ñuul lañ yor. Mais bu ñu weexoon tey dañ naan ñoo gën ci monde bi.
Waaw.
Ñooy ëpp lu ñuy fay ci monde bi, mais nag mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Tubaab bi moom xam nga seeni pexe moom.
Waaw.
Ah, waaye nag Yàlla baax nañ góorgóorlu rek.
Waaw, nañ góorgóorlu, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax loo Italie, ñu ngi lay gërëm di xaar keneen ci ligne bi. 88 628, am na kenn ku nekk ci ligne bi. 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Comme ni ñu ko waxee nag, tey ñaari pokk la waxtaane, benn politique la, benn bi tàggat yaram. Politique bi nag moo di Diomaye mi nga xamante ne nag dafay yaatal coalition Diomaye président, tabb tamit juróomi superviseur adjoint yi nga xamante ne nag ñoom ñoo jàppale Mimi Touré ci liggéey bi, ndax benn superviseur général rek la tabboon ci coalition Diomaye président, mu di Aminata Touré, moom mi nga xamante ne nag ñu bëri dañoo jàppoon ni day ngar daajoo coalition boobule. Moo tax nag ñu bëri nag yaakaar ni Diomaye da koo dégg rek moo tax mu tabb juróomi superviseur adjoint yi nga xamante ne nag da koy jàppale. Moo tax nag ñu leen laaj seen xalaat ndax wàññiwul doole Aminata Touré wala nag ngeen ko jàngatee ci Diomaye bi nga xamante ne nag dafa tabb juróomi superviseur adjoint yi nga xamante ne nag ñooy jàppale Mimi Touré ci coalition boobule. Beneen ponk bi nag moo di tàggat yaram ak 10 équipe Afrique yi nga xamante ne nag ñoom ñooy teewal continent bi ca coupe du monde bi. Loole nag naka ngeen gisee chance su Afrique ci coupe du monde bi, ndax mën nañ yegg ba demi finale wala ñu yegg ba finale wala sax ndax mën nañ jël coupe d'Afrique, coupe du monde bi? Loolu nag lu mën a nekk la. Ñu di leen laaj nag seen xalaat ci ñaari ponk yooyu nag ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1.
Kàddu réew mi di jotaay bu leen Rewmi FM di jagleel bés bu jot altine ba àjjuma gannaaw xibaaru wolof yi. Mën ngeen caa woote wax seen xalaat ci 88 628 84 84 wala 88 628 85 85 wala boog 88 628.
Am na kenn ku nekk ci ligne ñu teewlu ko. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, Sëriñ Bamba Sakho.
Waaw.
Ndongo li Babacar la.
Babacar, maa ngi lay siyaar Babacar.
Di siyaare Alhaji Diaw Diallo mi nga
Waaw, mu ngi lay dégg, waaw.
Siyaare grand frère Boy Malika.
Boy Malika, waaw.
Tonton Maysa Diassé. Sëñ Babacar Diakhoumpa.
Waaw.
Omar Sonko. Ak sëñ Jibi Fall ca Khombole, ñu ngi koy siyaare. Ak borom ñaan gi ci Italie.
Waaw.
Ko borom ñaan gi ci Italie, waaw.
Waaw.
Waaw, sëñ Bamba, ñu ngi wax rek, xam nga.
Waaw.
Sénégalais yi dañoo passé ay nax fi mu ne nii. Mosuñ koo nangu sax. C'est que communication bi amoon. Ci manqué bu njëkk, léegi dafa am. Xam nga boo gisee Diomaye ne léegi day yaatal.
Waaw.
Coalition bi, jël ay ñeneen tëbb ci. Ndax dégg nañ ñu ne Mimi mënta def ak waa APR.
Waaw.
Ndax am na fu mu jaar ak ñoom, mënta def ak waa PDS. Ndax am na fu mu jaar ak ñoom. Bu dee waa PDS yi nekk ci rajo bi nag ak waa APR yi nekk ci rajo bi moom, mën nañ leen a nax. Dugal leen wala ñu am fu ñu jaar ak ñoom, dugal leen ci ñu ànd ak ñoom. Mais askan wi nga xamante ne nii ñoo supporté woon PS, PDS, APR. Gis toroxal yi ñu toroxal askan wi.
Waaw.
Mu ñëw faju. École yi baaxut, ku ci liggéey ba wàcc daw dem. Système bi wër la. Ñooñu moom, askan woo moom kenn mënatu leen ñu nax ci seen jiw yi ñuy def. Waaw, Diomaye nag jàpp naa ne.
Waaw.
Dafa xamul sax fi mu sarxal boppam. Maanaam sëñ Bamba. 1960 ba léegi président bu fi mës a toog.
Waaw.
Bu fi mës a toog, boo wàccee da ngay daw.
Da ngay daw.
Parce que dinañ système bi lay wër, dinañ la dugal ci problème yoo nga xam yow soo paree, au lieu kon nga toog Sénégal, déedéet.
Doo fi mën a toog.
Ndax sécurité bi nga war a am doo ko am, ndax jëflante bi ngay jëflante ak doomu aadama yi ñoo tax. Dafa am groupe su lay wër rek di la ko defloo. Kon nag léegi ñu ngi wax rek askan yi ci seen bopp ñoom kenn mënatu leen a nax. Duñ ko nangu. Kenn mënatu leen a nax. Fu ñu taxaw wax problème yi ñu mën di def manigance yi ñuy def nii yëpp naan ay Diomaye président lañ bëgg a dooleel, mënuñu leen a dooleel ndax askan wi ñoo leen wëccu. Président Diomaye li nga doon wax rek yàgg na wax ne dellu si fi nga jóge. Fi nga jóge kenn du am ko mel ni président Sonko ak patriote yi nekk sa wet. Ngay dem di soxla ay xuusement ñàppe yi nga xamante ne nii seen bopp rek lañ fi nekkal. Loolu moo jàpp fi mu ne nii président Diomaye. Kon liñ koy wax rek. Na dellu si, na delloo si xelam. Te xam ne ñii ko topp ñii. Wallahi fi ñu ko jëmee Macky Sall ngi ñoo ko waroon. Ba mu daw dem Maroc. Ñu met wàcc fi lépp Sénégal, teraanga ji fi nekk yëpp mu wàcc ko fi daw dem. Lii nag la ñuy bañal président Diomaye. Moo tax ñu naan ko président Diomaye, àndal ak sa xel, xalaatal ñii de bañul démb di la xas. Bu ñu dugal la ci. Buñ la teggee tey seeni pexe jubut. Kon ñu ngi jéglu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Équipe bi nag ñu ngi koy ñaanal te di ko taxaw itam incha allah. Match bi moom bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Duñ dem ci yëpp, mais dinañ dem ci am yenn match yi.
Incha allah. Jërëjëf Babacar Ba, ñu ngi lay gërëm di xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Dañuy waxtaane rek tey kàddu réew mi ñaari ponk. Beneen bi nag moo di Diomaye mi nga xamante ne nag mi ngi yaatal coalition Diomaye président ak tabbin yi nga xamante ne nag tabbin nag yees wu juróomi superviseur adjoint. Superviseur yooyu la nag ñooy ànd ak Mimi Touré ci liggéey bi, te bu njëkk ba nag Mimi Touré rek lan tabboon superviseur général, am na woon adjoint. Léegi nag njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xamante nag moom coalition bi daan nay tabb juróom superviseur yi nga xamante nag ñoom ñooy jàppale Aminata Touré ci coalition boobule. Ñu samp laaj ni ndax kile di njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàññiwul dooleew Aminata Touré. Loolee nag naka ngeen ko jàngatee? Ndaxte nag ñu bëri dañ doon wax naan Aminata Touré mii dafa ngàddaajoo li nga xamante nag moo di coalition bi, ndax Diomaye jotu ci loole daal di wàññi doole Aminata Touré, nag ngeen ko jàngate. Beneen ponk bi nag moo di tàggat yaram ak 10 équipe yi nga xamante nag ñoom ñooy représenté Afrique ca coupe du monde bi nga xamante nag ñu ngi koy amal foofee ci États-Unis, Mexique ak Canada. Tey jii si ngoon nag lay xew-xew yi di tàmbalee. Loolu nag ngeen gisee chance Afrique, naka ngeen ko jàngatee? Ndax Afrique mën naa yegg ba ci demi-finale, mën naa yegg ba ci finale, wala sax mën naa ngaa daajaw coupe bi? Loolu nag ngeen ko jàngate? Lan moo ci seenub xalaat ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1.
97.5. Rewmi FM 97.5 Dakar.
Rewmi FM Mi di jotaay bu leen Rewmi FM di jagleel bés bu jot altine ba àjjuma gannaaw xibaaru wolof yi, mën ngeen caa woote wax seen xalaat ci 88 628 84 84 wala 88 628 85 85 wala boog 88 628 86 86.
Maa ngi woote Bayax.
Maa ngi woote Parcelles Assainies. Waaw, maa ngi woowee Dakar.
Waaw, dama bëggoon joxe sama kàddu.
Am na ku nekk ci ligne ñu teewlu ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax, ñoo ngi ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Baax.
Waaw, sant yàlla bu baax, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Maa ngi tudd Aliou, sant Ñaan.
Aliou Ñaan.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp di balu ñëpp àq te baal ñëpp àq.
Ñu ngi lay fay di la baal àq di la baalu yow it.
Ma ne Sénégal lay ñaan man ñu jël coupe bi.
Waaw, amiin waay.
Yaakaar naa it mën nañ ko jël nag.
Amiin.
Waaw, ndax daal.
Waaw.
Ginnaaw boo leen ñaanalee ñaanal leen daal te ñaaxaat leen.
Waaw.
Di leen wax ne nawoon fa woon.
Aha, nawoon fa woon.
Yëfi góor, mbirum góor la de.
Waaw, moom góor.
Waaw, moom daal nawoon fa woon daal mooy.
Waaw.
Jom. Fulla.
Fayda.
Fayda ak fit.
Waaw, ak fit, waaw.
La ca des ñu bàyyi ko yàlla suñu borom. Ñun ñëpp dañuy jéem a nekk ay supporter.
Waaw waaw.
Supporter mooy boo jëmee ci làmb ja. Da ngay def say débat débat say xar nga fuufa.
Waaw waaw waaw.
Waaye yàlla mi nga xamante ni mooy dogal lu mu dogal yi nga nangu ko.
Waaw.
Loolu mooy supporter.
Kon xar fa fuufa yi bu ko Waaw waaw waaw.
faat. Mooy am ndam moom, loolu amul fenn moom. Yàlla ragalul kenn ba di ko ginnaaw de. Te yàlla royal kenn ab noonam.
Waaw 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 waaw.
Concernant affaire politique bi nag ñun daal.
Waaw.
Lu jëmale Sénégal kanam.
Waaw.
Wax dëgg yàlla moo ngi gën a ñor nag lu jëmale ay mouvement.
Waaw waaw.
Ay parti politique ak. Ay rassemblement politique moom yooyu moom wax dëgg yàlla moom. Mën nañu ko bàyyi ba jamono soppeeku.
Waaw waaw.
Waaw, ñun daal man daal wutoon lu ay ñu mën a am xam-xam.
Waaw.
Nangoo liggéey. Am yërmande. Jëmale Sénégal kanam ba Sénégal yëm kanam.
Waaw waaw.
Man daal loolu laa koy ñaan. Te di ko ñaan président.
Waaw waaw, am na solo.
Ndax premier mandat.
Waaw.
Mën na ko lijjanti.
Waaw.
Mën nañ laa yërëm.
Waaw.
Wala ñu yaakaar la.
Waaw, wala ñu comprendre.
Ba jox la premier mandat, waaye deuxième mandat moom.
Liggéey rek.
Bilan moo koy may de. Man na néew ma defuñu waaye gis ma woon lu ñu def man.
Waaw waaw waaw.
Lu ñu wax daal lay dégg waaye lu ñu def moom gisaguma ko wax dëgg yàlla. Waaw, te at yi moom it du xaar.
Waaw.
Genn góor daana wax nit bu ñëwee ci yow ni dama laa bëgg a def xarit.
Waaw.
Xoolal ni mujj xaritu daawam. Ndax ab xarit duñ ko changé.
Waaw.
Waaw, waree su ko changé bokk.
Mën na su ko changé, waaw.
Waree su ko changé ab xarit. Ab sëriñ.
Waaw.
Ak aaw waree su ko changé.
Ak aaw.
Waaw, waree su ko changé de.
Waaw.
Kon nag ñu ñaan ñaa ngi koy changé nag.
Waaw.
Andi boo gis ci tàggoo lay mujj. Ànd boo mën a gis ci àdduna.
Waaw.
Tàggoo lay mujj.
Waaw waaw, loolu am na.
Kon
waaye na rafet, waaye na rafet.
Rafet gi daf moo ci am solo. Gis nga nit bu ngeen àndee 52 ans.
Waaw.
Bu rafetul pertement la.
Waaw, bu rafetul pertement la.
Bu ngeen àndee 24 heures. Bu rafetee pertement amut.
Waaw waaw.
Ndax mën ngeen a tàggoo, mën ngeen a àndaat.
Waaw, lu am solo.
Kon dund ko sotteegul lu nekk xaj na ci. Kon yàlla ànd bi rafet rek.
Amin amin.
Maa ngi jégalu baax, wasalaam.
Ñu ngi lay gërëm Aliou Niane, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Comme ni nga ko waxee nag, kaddu réew mi tey nag, kaddu réew mi ñu ngi waxtaan nag ñaari ponk. Benn bi nag moo di politique, beneen bi nag moo di wàllu tàggat yaram. Politique bi nag moo di Diomaye Faye di njiit réew mi, moom mi nga xamante nag moom coalition Diomaye président, moom mi nga xamante nag mooy yaatal coalition am ay superviseurs yi nga xamante nag superviseur adjoint la daal leen di tabb. Bokk na ci Adjuma Sow, bokk na ci Abdourahmane Diouf ak ki nga xamante nag moo di Serigne Gueye Diop. Moom nag tabb na juróomi superviseur adjoint yi nga xamante nag ñooy jàppale Mimi Touré ci liggéey ba. Mimi Touré rek la tabboon superviseur général. Loole nag ndax gis leen ni moom day wàññi doole Mimi Touré mi nga xamante nag ñu bëri dañ ni woon dafa ngàddu daajo coalition bi. Loolu nag ngeen ko jàngate. Beneen ponk bi nag moo di Afrique, 10 équipe ñoom ñoo ko teewal ci coupe du monde bi nga xamante nag ma ngi koy amal foofee ci États-Unis, ca Mexique ak Canada. Loolu nag ngeen gisee chance équipe yooyu nga xamante ne nag ñoom ñooy jongante coupe du monde yi te dëkk Afrique. Ñu di leen laaj ak seen xalaat ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1.
Kàddu Réew mi di jotaay bu leen Rewmi FM di jagleel bés bu jot altine ba àjjuma gannaaw xibaaru wolof yi. Mën ngeen caa woote wax seen xalaat ci 88 628 84 84 wala 88 628 85 85 wala boog 88 628 86 86.
Maa ngi woote Bayax. Maa ngi woote Parcelles Assainies. Waaw, maa ngi woowee Dakar. Waaw, dama bëggoon joxe sama kàddu.
Am na ku nekk ci ligne bi, ñu teewlu ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, maa ngi lay siyaar.
Monsieur Diop.
Diop, Diop, maa ngi lay siyaar bu baax.
Man nañ la, yaa ngi si jàmm rek.
Ah.
Ma yaa ngi si jàmm.
Bu baax sax, maa ngi si jàmm, Diop.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah.
Waaw.
Thème bi mooy.
Waaw, ah.
Mooy superviseur yi nga wax.
Waaw, maanaam coalition Diomaye Président, Diomaye daal dafa yaatal coalition bi, am ay superviseur adjoint yu nga xamante ne nag dafa leen tabb, ñu toll si juróom. Ñuy laajte ndax Diomaye wàññiwul doole Mimi Touré mi nga xamante ne moom kese moom la tabboon superviseur général. Beneen loolu moo di 10 équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo représenté Afrique, lan mooy chance am, ndax mën naa dem ba demi final wala final?
Waaw, ah, Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw.
Diomaye am na droit yàqali parti, am na droit yàqali coalition.
Waaw.
Mais xam nga ñun Sénégal li ñuy xaar. Résultat la ñuy xaar.
Waaw, am na solo.
Pour muy liggéey réew mi. Politique bi dañ ko war a wàññi ñu liggéey.
Waaw kay.
2 at yu wees daanaka zéro la. Daanaka 2 at ma ne dara dem na ci zéro. 2 at moo des comme 2 at ak genn wàll.
Waaw, 2 at, 2 at ak tuuti sax.
Junney secrétaire, junney vice président liggéey la leen fal. Liggéey ñu fal leen. Defee résultat ñu falaat leen.
Waaw.
Jeex na, amul leneen.
Waaw.
Ñun daal président lañ ko fal pour jafe-jafe askan, jafe-jafe sénégalais yi.
Waaw.
Nawet baa ngi nii, day na ngi nii di ñëw, ne góorgóorlu. Fexe nit ñi ne ci condition yu baax. Foofu lañ koy xaar, mais du ay coalition yokk fii wàññi fi. Non, non, ñun daal résultat la ñuy xaar. Lu palpable. Su ko defee, xayrul. Su ko deful, sénégalais ñoom ñu ngi fi di xaar rek. Su ñëwoon jëlee ko fi indi keneen. Loolu lañ leen pare ñoom, wax dëgg Yàlla. Football bi nag man wax dëgg Yàlla maa ngi ñaan suñu réew mi, yàlla nañ sori, yàlla nañ am ndam.
Waay waay, amiin waay, amiin.
Afrique nag moom. Bu bennoo lu ñu bëgg daañu ko am. Man bu doon man damay boycotté.
Ah, lu tax?
Non, wallaay damay boycotté.
Lu tax?
Mondial. Non, mais xoolal ci arbitre bi ñu kii.
Waaw.
Xoolal li ñuy africain yi duñ la may visa nga am ci.
Waaw.
Nga may bi parce que fédération bi Sénégal.
Waaw.
Ah, te buñ football.
Waaw.
Fair play ci àdduna. Ñu nga xañ ay visa kooku bu doon man africain yi damay ci africain yi lañ ko def, ah, bu doon man africain yi damay boycotté woon.
Waaw.
Parce que dañu war a am fulla ak fayda bi. Àdduna romb lu ko neex lay def.
Waaw.
Loolu rek moo
Doy na waar.
Moo faj ah. Résultat la ñu xam daal mooy ñëpp ci Sénégalais. Waaw, condition yu baax ni jàmm, loolu lañ soxla.
Waaw.
Réew mi avancé loo tax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm Jombour, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Di xaar keneen ci ligne bi, 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Comme ni ñu ko waxee nag, tey ñaari ponk la waxtaane. Benn bi nag moo di Diomaye mi nga xamante ne nag ma ngay jaatal coalition Diomaye Président, tabb juróomi superviseur adjoint yi nga xamante ne nag ñoo jàppale Mimi Touré ci coalition bi, ndax bu njëkk ba nag Mimi Touré rek la tabboon mu de superviseur général, amul kenn ku ñu toftal ci wetam. Ñu bëri nag dañ doon laam-laamee di wax, ñii di yuuxu, ñii di ŋàññ, naan Mimi Touré nag dafa ngàddaajaru coalition bi, def lu ko ca neex, di buddi bu mi. Ndax loolu Diomaye dégg ko daal di tabb juróomi superviseur adjoint ngir ñu jàppale ko loolu, ndax wàññiwul doole Mimi Touré? Ñu di leen laaj nag seen xalaat ci mbir moom. Beneen ponk bi nag moo di Afrique mi nga xamante nag ci Coupe du monde bi am na 10 équipe yi nga xamante nag ñoo ko teewal ci Coupe du monde boobule. Loole lan mooy chance su Afrique ci Coupe du monde boobule? Ndax nag Afrique mën naa dem ba ci demi-finale wala finale, wala sax ndax Afrique mën naa jël Coupe du monde atum ren? Loole nag ngeen ko jàngatee ci ñaari ponk yooyu la, benn bi politique, benn bi tàggat yaram, ci 88 628 84 84 1 wala 88 628 85 85 1 wala 88 628 86 86 1. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu teewlu ko. Salaamaaleykum.
Waaw, kilifa gi, est-ce que mun na ma may 30 secondes rek ma wax ci sport?
Si sport.
Waaw, ci sport. Xam nga moom bëggoon naa wax ci politique, dama bëgg a wax tuuti rek ci sport.
Ci sport, waa acca, ci coupe du monde bi.
Waaw, léegi li ma bëgg a wax ci sport mooy.
Waaw.
Daa mel ni Afrique.
Waaw.
La Khalifa Sall waxoon naa bokk rek.
Waaw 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 ah.
Maanaam toroxal bu ñu leen fa toroxal rek. Nañ xaar bu ko ëpp. Parce que vraiment racisme bi am ci coupe du monde bi.
Waaw.
Sans précédent, mu amusul am.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, suñ demee bay retourner ay arbitre, suñ demee ba naan ay supporters doo am, suñ demee ba naan naa bokk rek.
Waaw.
Ah, Khalifa Sall de ba mu ne naa bokk ba mu dem amul 2%. Ñii nag man damay jàpp ne duñ génn sax premier tour. Waxuma ay demi-finale la kii.
Ah, déet waay.
Amul benn chance parce que coupe du monde bu tegu ci aw yoon.
Déet waay.
Kooku la nga mun a am chance, waaye coupe du monde boo xam ne ñi ko organisé la leen neex la ñuy def. Faale wuñ ma Samba, faale wuñ ma Demba.
Demba, waaw.
Nu mu leen neexee noonu lañ koy doxalee. Te jàpp naa ne daal man daal xaaru. Luñ ci am daal.
Waaw.
Daf may def, mais man xaaruma sax ñu génn premier tour. Waaw, di la gërëm bu baax, di la sant, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax baax, di tëj rek di jégalu ñi nga xamante nag ñoo bëggoon a dugg te dugguñu, di gërëm ñi nga xamante nag ñoo jot a dugg, di gërëm Jaaw Jàll féete woon ci wàllu xarala ak Cheikh Mamadou Bamba Sakho féete woon ci kàddu gi. Ñu ngi leen jox dig daje ba altine bii di ñëw ci beneen kàddu, ci beneen jotaay kàddu réew mi.